SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu niki démb amal nañu ab conseil interministériel boo xam ne ci lu jëm ci wàllu mbay mi moom la ñu fa doon waxtaane, ci teewaayu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Am na lu toll ci 130 milliards yoo xam ne bëgg nañu ko dugal ci campagne agricole 2025 bi. Ñi nga xam ne ñooy opérateur semencier yi, ñu teel leen a fay xaalis bi nga xam ne moom la ñu leen amee la. Lu jëm ci wàllum jiw yi, ñu daal di ko yokk ak matériel agricole boo xam ne bu doy lay doon, impliqué dugal banque yi ak microfinance ci lu jëm ci wàllum financé secteur agricole bi. Yéen kay gi de la sëxi dañuy xibaar naan ñu campagne agricole 2025 bi, lu toll ci 130 milliards la ñuy wax ne moom lañ ciy dugal. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñuy xibaar naan ñu Sénégal nag jamono ji ma ngi jëm ci souveraineté alimentaire, maanaam Sénégal moom boppam ci lépp loo xam ne moom lay dundee. Gouvernement bu Sénégal, subvention boo xam ne toll na ci 130 milliards la ñu jël dugal ko ci mbay mi. Yéen kay gi di 24 heures xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko bëri na ay mesures yoo xam ne daan na koy jël ci lu jëm ci wàllu mbay mi, ndax nee na Sénégal bu ñu bëggee mu suqaliku war nañoo taxaw bu baax a baax ci mbay mi. Danañu tabax li nga xam ne mooy ay coopérative agricole communautaire. Waaye tamit journal bi de La Soleil nee na lu jëm ci wàllum jiw yi, wàllum intrant yi, maanaam dinañu ko teel a séddale, dinañu ko teel a yóbbu ci ñi nga xam ne ñooy baykat yi, maanaam à partir de 25 avril 2025 la ñu koy yóbbu, gën gaa sori 30 avril 2025, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur. Yéen kay gi di Enquête, premier ministre bu Sénégal bëggul benn rëq-rëq ci nawetu ren bi. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Moussa Diaw di analyste politique daan nay wax ne opposition bi nga xam ne bërki démbo ñoo boycotté Assemblée nationale def nañu girawali, def nañu erreur. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu Guy Marius Sagna jamono ji ma ngi traqué ki nga xam ne mooy Macky Sall. Bëgg-bëggu Guy Marius Sagna mooy Macky Sall ñu yóbbu ko haute cour de justice. Yéen kay gi di 24 heures xëy duñu xibaar naan ñu groupe parlementaire Takk Wallu Sénégal ñoom nag ñaawlu nañ bu baax a baax Guy Marius Sagna mi nga xam ne mooy traqué Macky Sall. Ñoom nee nañu loolee njombe la, salfaañe li nga xam ne mooy démocratie la. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall nan la ñuy fexee ba yóbbu ko fa mbaxana doonee benn, ndax nag jël Macky Sall yóbbu ko fa mbaxana doonee benn ndax nekk na mbir mu yomb, ndax amul ay gëllu góose yoo xam ne daan na ci am. Loole ay laaj la yoo xam ne journal bi di Rewmi Quotidien xëy na ko daal di laaj. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Macky Sall nag mbaadu ma nga jëm ca haute cour de justice. Yéen kay gi nee na ñi nga xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum yoon wax nañu ci, ku ci mel ni Serigne Thiam di jàngalekat, jàngale lu jëm ci wàllum droit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, daan nay wax ne même su dee am na benn loi boo xam ne dafay protéger ñi nga xam ne ay ancien président lañu, loolee terewul ñu mën a topp nag ab ancien président. Yéen kay gi ba tey Ousmane Sow di jàngalekat ci lu jëm ci wàllum droit constitutionnel ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daan nay wax ne haute trahison bu ñu waxul ne lii jam ci baaraam ne lii mooy haute trahison, loolee tamit du benn obstacle, maanaam munta tere ñu daal di topp ab ancien président. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa Pastef ndungu siina la ñu bëgg a yóbbu Macky Sall. Yéen kay gi de la xëy duñu xibaar naan ñu Covid 19 bi jamono ji jàpp yi ma ngi mel ni tulleeg màlle. Journal bi nee na animateur bii di Tange Tandian ak ay cadre yu bare bari yu nekk ministère de la santé teg nañu leen loxo. Yéen kay gi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum reddition des comptes, Mansour Faye ak Abdoulaye Diouf Sarr boo muy tuulee danañu leen yóbbu ca haute cour de justice. Am na lu toll ci 6 ci cadre ministère de la santé yoo xam ne tey jii danañu leen déféré bu 11h jotee ci kanamu procureur. L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne teg nañu leen loxo jamono ji nag bëri nañu loola. Am na ci ñoo xam ne am nañu ab retour de parquet, ku ci mel ni Baba Amde am na retour de parquet, Ngom ña mi nga xam ne moo nekkoon dash ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram am na retour de parquet. Am na tamit lu toll ci 13 yoo xam ne am nañu retour de parquet. Ñoom ñëpp nag taxaw nañu ngir nag jënd seen liberté, maanaam génne xaalis ngir ñu daal leen di libéré. Journal bi de Le Quotidien xëy duñuy xibaar nañu nag bu ñu paree ci dash ñi nga xam ne ñooy ancien ministres yi boo muy tuulee ñoom la ñu yóbbu haute cour de justice. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñuy xibaar naan ñu ministère des mines dash ba nga xam ne moo fa nekkoon jamono ji naani na kaani génn na réew mi, ma nga ci diwaanu Maroc. Am na lu toll ci 16 ci ñoo xam ne defeere nañu leen jamono ji nag bëri na ci ñoom ñoo xam ne pare nañ ngir dugal seen loxo ci seen poche ngir cautionner, ngir génne xaalis. Waaye nag procureur moom li mu bëgg jamono ji mooy ubbi ci information judiciaire, te nag bu boobaa ñoom ñëpp lay jër gurgur leen dugal leen ci kasu bi. Yéen kay gi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu jàpp gi jamono ji ma ngi mel ni tulleegu màlle fu ko waaye natt passé na ko. Am na ñu bari ñoo xam ne garde nañ leen vu, am na ñu bari ñoo xam ne convoqué nañu leen. Procureur Ibrahima Ndoye jamono ji tembe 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 am na lu toll ci 25 ci arrestation yoo xam ne am na ci lu jëm ci xaalisu Covid 19 bi. Xaalisu Covid 19 bi képp ku ko lekk da nga ko war a goqi.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.